Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare. Ñu ngi fii ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakour Fall, jano ki nga xamante ne ni moom mooy Soxna Ndioba Mbacke. Ñu bëgg ko laaj rek. Soxna Ndioba, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Yaa ngi fii ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakour Fall, ci cinquième édition bi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ci Touba Italie Toscana, muy bis bi nga xamante ne nii ñu ngi ciy sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu bëggoon la ci laaj rek sa xalaat ci bis bi ak itam bi nga dugg see ci salle bi, ana lan nga yëg, incha Allah. Kon ñu bàyyi la nga nuyoo ak waa Touba Vision ak waa Bamba TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu laaj bi ngeen ma laaj sëñ Moustapha, ndax man sëñ Moustapha ku ma ci laaj dinaa ci sawar a wax, ndax sëñ Moustapha maa ngi moom yàgg nañu, waaye nag li ma xam ci moom mooy baax, jikko ju rafet, mën a uuf ñëpp. Ndax sëñ Moustapha ay jikkoom sax daanaka man xëy na Cheikh Ibra Fall moom bari na lu mu ci jël, ndax ku mel ne sëñ Moustapha, man damay xool naan di gis est-ce que am na sëñ Moustapha, est-ce que am na, ndax koo xam ne nii dafa jël dara jaam, jël lépp séddoo ko ak ñëpp, mooy sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha mooy koo xam ne nii maanaam bëggul dara lu baax. Ah, kon nag ñun dañ koy ñaanal rek ci barkeb Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bi muy liggéey Cheikh Ibra, yàlla na ko Cheikh Ibra gis, jàppal ko ko ba mu kawe njortam. Ndax man dama naan ko yow missionnaire nga ci yoonu Cheikh Ibra, dañ la fee yónni, sañoo koo bañ. Li ngay def nii sañoo ko bañ, dañ laa yónni. Dama ko ñaan nag yàlla na ko matal, yàlla na matal mission bi muy dox, rafetal, uuf na njaboot gi yëpp. Man nag wax dëgg dama ceeraw, ndax man ku ma gis xam maag digg maag sëñ Moustapha suñ diggante ñun ñëpp xam nañ ko. Dama koy ñaanal rek, du ma ko gërëm, dama koy ñaanal yàlla na ko maamam taxawu, jàppale ko ba fu mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg. Di ko ñaanal bis biir yàlla na koy def cinquième bi, yàlla na dem bay 40 mu di ko defal boppam, te bu ko ci kenn defal dara, dund ba lépp loo xam ne yéene na ko ci daal ci barkab Cheikh Ibra Fall, mu am lu kawe njortam. Waaw, yéene nañ ko ko lool, yéene nañ ko jàmm, yéene ko gudd fan, yéene ko lépp. Te li ñuy wax suñu xol lañ ko tibbee, te it luñ seq ak moom, luñ xam ci moom, luñ dund ci moom la it, loolu luñ fortaatu ci moom. Ñu ngi ko ñaanal bu baax, di ñaanal njaboot gi yëpp.
Macha Allah, jërë ngeen jëf soxna Ndioba. Macha Allah, kaddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla. Kon Cheikh Moustapha da di koo xamante ne nii rek ci yaatalam moo tax ñëpp wuy su ko ci bis bi nga xamante ne nii mi ngi koy amal fii ci Touba Toscana, ci fédération Tout Tànk Touba Toscana, muy cinquième édition bi nga xamante ne nii mi ngi koy amal. Nga fekku ceeg télé bii di Touba Vision ak waa Bamba TV. Ana lan nga leen di wax ak lan nga leen di soññ ci taxawaay bi ci wàllum diine ji ak itam ci taxawaay bi ci wàllum li nga xamante ne Serigne Touba woote na ko muy ñu liggéeyal ko?
Waaw, loolu de moom li ñu woote bi moom, sëñ Touba moom dafa defar léppam, dafa pare, ndax sëriñ bi moom ku ànd ku nekk ci moom mën ngaa bañ a juum, ndax moom dafa bind bàyyi fi wax ñu dégg. Te sëriñ bi yàggul yàgg goo xam ne nii fàttewuñu lennam, ndax koo xam ne nii ay doom yi mu jur rek barki démb lañ fi jóge. Kon sëñ Touba ku ko bëgg a roy mën nga koo roy. Yoonu murid nag moom mooy moom lu yomb la daal, ndax yoonu murid moom sëñ Touba da koo trancé, bàyyi fi njaboot gi ñu trancé ko jabat ba tey mi ngi wéy, ndax benn kàddu la di benn baat muy Seex Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Ah, mooy yoonu Seex Ibra, ndax sëñ Touba moom ku tudd Seex Ibra, su Seex Ibra it mooy liggéeyal ko, ñaqal ko, te lépp loo xam ne nii da ko muy ndigal rek nga ne ci, te lépp loo xam ne nii mooy addee it bu ñu ko laajee nga joxe ko. Loolu mooy yoonu Seex Ibra, mu dugg ci yoonu sëñ Touba muy benn rek. Kon ñun sunu dox mën naa yomb, ndax dañoo trancel ñu judd fekk fi yoon wi mu dox nekk ci benn kàddu gu di wéy. Kon ñun képp koo xam ne ni am murit nga rek, Sa mbir mën naa bañ a jafe.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu, soxna Ndioba Mbacke, ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko bi jaay Seydina Muhammad ci barkeb Serigne Touba. Kon nag mi ngi noonu, interview bu am solo bi nga xamante ne def na ko ci Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall. Wax dëgg Yàlla, feggoog li nga xamante ne nii moom mooy ay ganam, toog ak ñoom fii ci Touba Italie Fucecchio. Kon nag bu ko defee rek ñu bàyyi ko kàddu gi, incha Allah mu am lu mu ci sànniwaat.
Waaw, ca ñun jigéen ñi it am nañu royuwaay muy soxna Jaara Yeerulaahi, soxna Mariama Bousso. Ndax ñun amuñu fenn fu ñu war a roy lu soxna Jaaratullaahi. Dañuy topp ay tànkam, fas kenn du mel ne moom, waaye nag ñu roy ko ci soxna Jaara. Moom mooy lépp, ku roy soxna Jaara rek doon nga lépp. Kon ñun jigéen ñi murit moom am nañu royuwaay ba pare muy soxna Jaara, di ko ñaanal yal nañu ko Yàlla fayal te fay képp koo xam ne nii da nga aju ci moom di njabootam. Ñoo ngi sant jigéen ñëpp, ndax jigéen ñi it wax dëgg jàmbaar lañu, ndax kenn ku nekk yaa ngi ci daayira yi, yaa ngi ci lépp loo xam ne nii def jàpp nga ne lu baax rek yaa ngi ci, surtout nag ñi nekk ci réew mi. Boo fi ñëwee rek sa gëm sax day dolli ko waat, ndaxte li ñuy solo Sénégal nekk nañ fi nekk mu rafet woo xam ne nii kër goo dem da ngay defe ne kii sax moo la gën a doon far kuy roy soxna Jaara. Kon nag loolu lépp ci liggéey Sëriñ Touba la. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax nag ci yéen ñëpp, ci sa kontaan it ci rajo bi. Yal na Yàlla def jàmm, jërëjëf.
Waaw kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, incha Allah. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di santaat soxna si bu baax baax, soxna Ndioba Mbacke, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñu ngi fii ba tey ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour Fall, ci cinquième édition bi nga xamante ne nii mi ngi ko amal fii ci tout tànk Touba Toscana, ci fii ci Fucecchio. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom guddal fanam. Nee naa Cheikh Moustapha ak yaatom ak yëgam ci doomu aadama yi moo tax ñëpp wuy si ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ngeen ànd ak seen télévision bii di Touba Vision ak waa Bamba TV, ñu leen di digmal li nga xamante ne ni moom moo fi jot a ruusandi. Kon ñu ngi leen di bàyyi, di leen jox dig daje ba ci kanam incha Allah. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, nuyuwaat nañ leen, ziar nañ leen fii ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour Fall. Ñu feggoo ki nga xamante ne ni moom mooy soxnaam di soxna May Fall. Ñu bëgg ko laaj tuuti rek ci bis bi naka la ko gisee. Soxna May, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la fii ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour, cinquième édition bi nga xamante ne mi ngi koy amal fii ci Touba Toscana. Ñu bëggoon la bàyyee kàddu gi rek nga nuyoo mbokk taalibe ak waa Touba Vision ak waa Bamba TV. Bismillah.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk taalibe yëpp, ñu ngi ziar ñëpp tey jéggalu ci kàddu yi. Dañu bis bi moom day suñu bisu maam, te ñu santaat bu baax a baax ci fekkee biñ ko fekkee waat te di ko màggalaat fii, di ñaan Yàlla suñu boroom mu yokk ay leeram te taaf ñu ci barkeem, barke maam Seera Fall. Sëñ bi nag moom ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal yu bari, mu yàgg ko màggal, parce que moom il est l'infatigable daal de maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu laa koy mën a waxee, parce que liggéeyu maam Seera Fall bi moom la yore, moom lay doxal, moom lay taxaw fu mu fépp fu mu nekk. Donc bu ñu amoon 10 yu mel ne moom ba 10 yu mel ne moom rek, dinañ liggéey bi dina gën a avancé. Ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér ak xéewal yu bari, te mu yàgg ko màggal, yàgg a liggéeyal maamam, barke maam Seera Fall, ñu yàgg ko ànd ak moom bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf soxna May, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ana tey bi nga dugg see ci baas bi, lan nga yëg tey, lan nga yëg tey ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour? Ndax Cheikh Moustapha damay wax ne ak yëgam ak yaatalam moo tax ñëpp wuy su ko ci bisam bii. Foo ko gis rek ndeysaan, li ngay njëkk a gis ci moom mooy muñ gi. Mu doon ku bari jàmm lool, ku bari ku yaatu lool, ku am tawféex lool, macha Allah. Mu doon ko ci maamam Cheikh Ibrahima Fall. Ana tey bis bi, bi nga dugg see ci baas bi, lan nga yëg tey?
Waaw, bu ñu ñëwee kontaan rek, kontaan, parce que bu ñu ñëwee kontaan nañu, te xam nañ ne dinañ fi fekk nit yi, dinañ ko ñëw teewe si, parce que Cheikh Moustapha, li nga wax rek, nitu nit yi la, bëgg na nit yi, am na yëg si nit yi. Moo tax fépp fu mu wootee, lu mu Toscana, lu muy sori sori yëpp, nit yi bàyyi nañ seen itte, ñoom ñëpp ñëw fi fekk si ko, jàppale ko si bis bi, mu màggal ko. Donc ñu ngi siy sant bu baax, di sant mbokk taalibe yi, di sant ñëpp rek, ñaan suñu borom fekkeele waat ñu ko ay années yu bëree bëree bëri, te ñu Te mu ànd ak xéewal yu bëri, barke moom Seera Fall. Moom nitu nit ñi la daal, moo tax moom wax dëgg Yàlla gis nañ ne saay bu wootee rek nit yi wuyu si ko. Ñi ngi sant Baye Fall yëpp, taalibe yëpp, murid yëpp, barke Cheikh Ibra.
Jërëjëf, ñu bàyyi la rek, xam naa di la wax rek loo ñuy wax ci télévision bi nga xamante ne moom mooy Touba Vision ak waa Bamba TV, ngir fësal ko, yaatal ko ci YouTube bi, ñëpp mën ko suivre, ndax ñu xam ne lii mbirum diine la, mbirum lislaam la, waaye mbirum Serigne Touba la. Ana la ngay wax waa Touba Vision ak waa Bamba TV?
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax gis nañ ne saay bu sëriñ bi wootee rek ñëw ngeen fa fu mu wootee ñëw ngeen wuyu si ko, yaatalal ko liggéeyam bi. Te loolu rek la, loolu xéwal la en fait, parce que lu muy def, li ñu def si lu baax ngeen koy yaatalal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu boroom yokk leen lu bëree bëree bëri ba fépp fu ngeen bëgg seen chaîne bi rek ak télé bi egg fa, barke Maam Seera Fall. Sant nañ bu baax a baax na, parce que gis nañ ne tout le temps yéen a ngi wuy si sëriñ bi. Yàlla na moom Seera Fall fayal leen boppam. Ñuy sant bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf soxna May. Xanaa dañ lay daal di yeewi rek bu ko defee incha Allah. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi woon ak soxna May Fall di soxna su Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour Fall, fii ci bisam bi nga xamante ne nii mi ngi koy amal fii ci Touba Fucecchio Italie, di cinquième édition bi nga xamante ne ñu ngi koy amal. Ñu ngi ànd ak seen chaîne bi di Touba Vision, ànd ceeg waa Bamba TV ngir jàppale leen si liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, mu doon liggéey bu mucc ay bu am solo. Depuis ci suba ba léegi nag ñu ngi def ay interview yu am solo ci jàngkatu xasida yi, ci ñi nga xamante ne nii dañuy waxtaan ci yoonu sëriñ bi ak ñi nga xamante ne nii dañuy feeñal diine. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba ca kanam incha Allah. Di leen sant bu baax te di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou.